Badara Gadiaga, ma damaa làquwul, man caméra bii laa jàkkaarloo, man damaa bëgg ñu lever ko ndax Ousmane Sonko war a njëkk a wuyu ci ki war a njëkk a wuyu. Mais moom Sonko sax nee na man sax ma wuyu ji waaye lu leen.
Dal leen ak jàmm. Tey nag Badara Gadiaga lañ leen di indil. Badara Gadiaga daal xawma kañ lay bàyyi Ousmane Sonko ak i mbokkam. Kii di Badara Gadiaga tey dal na ci kaw loi bi nga xamante ni nii dañ koo bëgg a négocier, maanaam daal ni taxoon ñu wax ne dañuy dindi lépp loo xam ne mooy loi bi nga xamante ni nii mooy crime yi fi amoon, ñu ne dañ siy jéem a xool yiñ siy dindi ak yiñ siy bàyyi. Badara Gadiaga nag nee na ay tappale la. Kon abonné, like, partagé, ñu digtal la Badara Gadiaga te ñëwaat.
Bi ma ko déggee déjà, bi ñu nee abrogation partielle, ay ree daf ma jàpp, parce que dama ni de qui se moque-t-on quoi? Kan la ñuy kokkali au Sénégal? Man déjà amnistie la musul woon a d'accord, mooy ay nit ñàkk seen bakken ñu bëgg a xëy ni dañ koy nëpp nëppal laa musul d'accord. Man dama gëm ni amnistie déjà warul woon am, loolooy benn. Mais boo demee ba ñëw pouvoir nga ni yow da ngay abroger loi bi. Président de la République bi mu ñuy wax ak ñun 31 décembre, il a été ferme, dégguñu fenn ay mots abrogation partielle. Le premier ministre wax na ak ñun, il a été ferme ci bu mujj bi, waxul fenn partiel. Tey ñu xëy ñu naan ñu ay abrogation partielle mooy lan? Man dama lire loi bi, ñu ni ayant motivation politique, ayant exclusivement une motivation politique. Mais loolu mooy lan? Mais Sénégal dafa am une immunité politique ba booy def politique am nga droit def ñaawteef, ki deful politique am na droit def ñaawteef. Est-ce que fii war nañ fi def loi boo xam ne dañ naan ayant exclusivement une motivation politique? Mais ça, c'est extrêmement grave. La loi, man dama jàpp ni une loi bu ñu waroon abroger ñu naan partiel, xam nga partiel, man lu ma koy jox mooy amnistie ciblée lañ jëm, mooy buy ciblé ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. Et ça, c'est extrêmement grave. Te dama jàpp ni ku def amnistie ciblée mi ngi nuru ni yaa ngi ci un aveu de culpabilité. Képp ku war a abroger loi bi carrément, ñu xam lépp lu fi xewoon, nga ñëw naan amnistie partielle ak am looy làq ak looy nëbb, mooy dafay niru ni yaa ngi ci un aveu de culpabilité. Est-ce que yow defoo? Et puis der acte politique ak acte yi am criminel mooy lan? Mais on ne peut pas dissocier l'acte politique de l'acte criminel, parce que c'est mbir la moo xam ni c'est de cause à effet. Cause yi mooy indi effet yi am, cause yi mooy indi li xew. Sénégal lañ nekkoon, buñ ne ayant exclusivement motivation politique, mais ça, c'est extrêmement grave. Mooy kon ki jógoon taal bus bi, sànni ci cocktail molotov, ay xale dee, moom su mënee prouver moom ni moom acte politique moo ko taxoon a jóg bis boobu, ci motivation am c'est politique, moom kenn du ko àtte, moom seppi nañ loxoom ci mbir mi. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Sénégal, ka taxoon xale ya dee wala ki jógoon def ay ñaawteef, moom nee nañ moom bu mënee wane ni moom motivation te motivation intention. Waa xanaa yàgg ngeen dégg ni bul ma defal procès d'intention. Loi bi li mu bëgg a wane mooy xanaa intention wu nit ki doon jóg, il faut ñu xool intention ndax moom politique a ko yëkkati woon. Mais ça, c'est grave. Et puis les discours politiques yi indi crime yi nag, xam nga man Badara Gadiaga ma damaa làquwul, man caméra bii laa jàkkaarloo, man damaa bëgg ñu lever ko ndax Ousmane Sonko war a njëkk a wuyu ci ki war a njëkk a wuyu. Mais moom Sonko sax nee na man sax ma wuyu ji, waaye lu leen bëggee gën a royalistique, moom taxaw na assemblée mu ne man sax ma wuyu ji. Waaye yow, le combat s'annonce mortel. Maa ko wax wala Bouba Ndour a ko wax? Ku ko wax du Ousmane Sonko. La deuxième vague, c'est la plus dévastatrice, mooy gën a ñàng ay 50 après dee. Waa loolu maa ko wax wala yéen wala Ousmane Sonko? Mais ñi taxaw live ni maa doon jox xale yi ñu dem jënd xaalis, jël ay cocktail molotov taal, waaye ñooñu dañ leen di bàyyi bu dee motivation politique lañ am.
xaalis,
Et ñii nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Respecter Sénégalais yi. Kon ñi amul motivation politique daal mooy les forces de défense et de sécurité, les gendarmes et les policiers. Xam nga ñooñu amuñu motivation politique, waaye ñooñu lañ bëgg a sarax. Waaye ñooñu ñoom teer ñi amul motivation politique, ñu ni woon dañuy song Bignona caserne ba déggal brigade bi ñëw di ko dajji, ñuy défendre armée yi. Waa kooku moom amul motivation politique, kooku la ñu war a jàpp. Ki xëy dem ni day dem kër Matar ba taal ko, ñu ni motivation politique par exemple, parce que dañ ni crime et délit ci loi bi, ku def crime et délit, waaye bu dee motivation la tax politique la tax a jóg, yow bokkoo. Waaye mais yéen lii mooy lan? Mais ça c'est extrêmement grave. Mais ku Amadou Ba yabunu ñun, ki nu yab Sonko la ak Diomaye, parce que Diomaye mi xool loi bi naan amul lu mu ciy wax. Mais yéen ngi imaginer ñu jël nit ku jógoon dem di taal yi incendie volontaire, dañ ni c'est criminel, c'est la loi. Man sama avocat maître Ali Fall, des fois dama koy seeti rek, maa ngi koy nuyu pour waxtaan ak moom ci yenn yi. Mais incendie criminel, acte incendie volontaire, acte criminel la. Ku ñëwoon tey ni day taal TFM mooy mën nañoo rayaale. Waa kooku ñu ni moom quand c'est exclusivement motivation politique, moom daal moom bokkul. Mais ça c'est grave. Mais ñii kan lañ yàpp? Waa Sénégal ñun maanaam dafa danoo takk ñenn ñi ba sonu noo wax wala lan la. Une loi boo xamante ni dañoo war a xool ku ray ak ku rayul, ñu ni non, nanu seppi ñii bàyyi ñii. Waaye déggoo leen woon bi Ousmane naan yéen ñëpp ànd leen ak man ñëw topp ma ñu dem Dakar déloger Macky Sall, wala newuñu fi woon? Waaye yéen bi Ousmane Sonko naan il risque d'être traité comme Samuel Doe, fu nit ñi ne woon? Soo leen demee ci seen kër yi di ngeen fa fekk xaalis bu bari, fu nit ñi ne woon? Non, les Sénégalais étaient là. Xam nga lu am.
Ginnaaw buñ la dicté li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax ci loi bi nga xamante ne nii kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye dañu taxaw fépp ne loi bi dañ ko war a dindi ba mu set, ni woon ñoom bis bu ñu amee majorité dañ koy dindi, campagne ko wax ko fu ne. Léegi nag gis nañ ni kat loi bi ña ngay wut fi ñu koy jaarale kon ñoom ñu rëccal ñi nga xam ne seeni bokk la, ndax kenn ku ne xam na ne loi bi bis buñ ko dindee ñoom ñii ñëpp kenn ku ne ay prisonniers la ñuy nekk, te loolu du nekk ci li gën ci ñoom. Te kon tamit ñi nga xamante ne ni ñooy opposants yi dinañ am pour yi pour mën leen a kalaame pour ñoom ñu daal di dellu fële ca kaso ba. Moo tax fi mu toll nii ña ngay xool nuñ ko jaare. Kon daal loi bi bu ñu wax mukk ni bon na, kon nañ ñi am na lu ci bon, mais du ñi lépp a bon, parce que tey jii bu fekkee ne am na lu leen ci arrangé loo xam ñoom bëgguñu koo dindi rek, day nekk loo xamante ne ni loi la boo xamante ne ni daal fi ñu toll nii nanguñ koo laal fenn fenn fenn. Lan moo tax nag nanguñoo laal li nga xam ne moo di loi bi? Moo tax Badara Gadiaga indi ci ay leeral yoo xamante ne ni Badara Gadiaga daal sonal na ñi nga xam ne mooy opposant bi, rawatina kii di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag buy waxati war nay tànn li nga xam ne moom lay wax, parce que nit njiit bu dee wax day wax loo xamante ne nii kat gis ni buñ demee ba falu dañ koy gis, ndax koo xam da nga taxaw woon ni li nga xam ne mooy caisse noire dafa araam, tey jii nga koy utiliser ñëpp di ko wax, te képp ku ko wax ku ne ñu dal ci sa kaw. Tey jii bokk na ci li nga xamante ne nii semaine bële jàll mooy leen Badara Gadiaga daloon dal yu metti, ñu nekk nag loo xamante ne nii fi ñu toll nii ba léegi ñu ngi toog wënguñ see yey nanguñ see yàbbi. Tey jii tamit ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga mu nekk nag loo xamante ni nii ñu bëri ñu ngi ciy dal ci kaw ki nga xamante ni nii mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni lu bëri daf fee wax te gisuñ ci dara, rawatina mu digg woon fi loo xamante ni nii daanaka réew mi bu ñuy wax diggante jamonoy Macky Sall ak léegi li fi changé mooy grève yi nga xam ne ak marche yi daan am te amatul, mais à part ça gisuñu lenn loo xamante ni ni lu changé la ci réewum Sénégal. Kon daal dafa mel ni kii jóg kii toog la rek, mais yow jógal ma toog, mais yow ñoo bokk li ñuy diriger, ñoo bokk li ñuy doxalee li nga xam ne mooy Sénégal. Sénégal kenn mënul ni dafa changé, kenn mënul ni indi nañ fi lu bees dara loo xamante ne nii lu bees la amu fi woon. Yaakaar naa ne réew mi buñ ko jënt arrière ci ginnaaw dañ koo gën a yàq. Mu nekk loo xamante ni nag ñu bëri ñu ngi koy joytu. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yi dañoo war a taxaw ci li mel nii, parce que politiciens yi ni ñuy naxee dafa yomb trop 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 trop. Dañuy utiliser benn waaye xëy rek génn mel ni ku wéroowut Sénégal, ku fi màggewut ba toll ni mu toll, jóg mel ne euro boo xam ne dafa jóge feneen ñëw bugg a changer suñu réew, alors que ci réew mi la nekkoon daan doxal lépp loo xam ne luy dox la ci réew mi. Kooku yaakaar naa mënut a wuute ak Macky Sall tamit. Loolu rek moo tax fi ñu toll nii erreur yu bëri di ñu dal, te nguur gi jàpp naa ni Lépp loo xam ne digg nañ ko, bu fekkee defuñ ko fii ak 2 ans, lu raw li daloon Macky Sall mën na leen a dal, parce que fiñ toll nii Sénégalais ku jàpp dañ laa bëgg wala dañoo ànd ak yow, ku defar li nga xam ne mooy seen dund moo tax ñuy ànd ak li nga xam ne mooy politicien. Mais ànduñ politicien ngir sëriñ, ànduñ politicien ngir mooy Yàlla wala wàlluwu la. Loolu moom yaakaar naa képp politicien bu yaakaar ne loolu moo am booboo nga daal di xam ne yaa ngi nax sa bopp. Te loolu nag moo dal état bu Sénégal bi nga xamante ne nii tey jii gis nañ ñi mu doxalee ci diggante ci nga xamante ne ni mooy li xew, muy projet bi nga xamante ni ñu bëri dañu yaakaaroon dañ koy dindi parce que ñi ci dee ñu àtte leen. Mais li ñu gis mooy nekkul loo xamante ne nii luy mën a nekk la, comme ni fi amoon rek. Ku ci dee daal nañ la ñaanal Yàlla xare la àjjana te yërëm lu te ñu fi des xam fi ñuy teg seen tànk, te xam ni politiciens yi jërutuñ leen, jëruñ leen fi ñu toll nii daal. Loolu rek moo jar di ñaan, parce que lii ñu gis nii nekkul loo xamante ne nii luy jëm kër la, ndax politiciens yi dañ ñuy nax fuñ toll. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo incha Allah. Fii mooy suñu chaîne bi di CS Buzz.